Fii lañ toogoon daaw, waxoon ko ne ko la sëñ Modou Ablaye waxoon lañ fas yéenee def, waaye kenn du ko def ku dul yow, te boo ñu roofee kàttan ñu def ko. Daa waxoon nañ togg 100 ndab indil ko ko, sàkku ci moom ñu man ko, mu ni di ngeen ko man. Loola lañ def tey, di barkeelu ci waxi sëñ Modou Ablaye Fall jamu ne woon Seex demal kees ànd ak waa kees ngeen togg ay ñam joxal ma ko ki fa nekkal Cheikh Fall muy sëñ Seex jëm. 100 ndab su ngeen ci néewee doole ma toggee ko fii ci njaareem, teg ko ci bëla muy camion bi mu indi ko fii ci kees. Seex mii ni ko ñaanal ñu, ñaanal waa kees, sa ñooñ rekk fa ne danañ ko man ci ma fekke. Ñuy dox muy jéem luñ man ak liñ mënul. Daaw biñ dikkee fii ci sëñ bi ak nii ñu dikkee ren, leer nañu ne sëriñ bi dugal na ci baatinam, ndax fii la tooge woon ne di ngeen ko man, mu ne ko millions yi, mu ne ko di ngeen ko am. Loolu lépp jekku nañu ko, waaye dañuy ñaan mu dolliwaat ko, ndax dañoo bëgg bu déwénee bu ñuy ñëw dañuy ñëwee beneen anam bu bokkul ak lii. Lii nag day ndigalu sëñ Modou Ablaye Fall la, ñoo do ko def. Cin yii tey ñu indi, bu ñu ko yekkee ci bool dina romb 100 yooyu mu waxoon. Noonu lañ ko defaree, tege noonu ko ci oto bi, indil ko ko. Di ko sant nag bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te yàgg liggéeyal maamam Cheikh Fall, te ñaanalal ñu. Waaw, dinaa ci ñëw.
Ci la bokk.
Waaw, dinaa ci ñëw di ñaanal mu ñaanalal ñu sëñ bii ak i rakkam ak njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp, njabootu sëñ Modou Ablaye Fall gi yëpp, ndax sëñ Jiili Ndey Jabaay mu ngi nii, sëñ Maam Cheikh a ngi nii, sëñ Cheikh Say, ñoom ñëpp seeni ndab a ngi nii, sëñ Jiili Ami Kolle ngi nii, seeni ndab a ngi nii, dolli ku ci nag ci nii ak lañ man ak lañ mënut. Ñoo xam ni sëriñ bi rek moo man, sëriñ bi rek moo am. Nañu joxal jëmm ji, jëmm ji jox ñu ñu defal ko. Loolu la ñuy sàkku, fii lañ ko sàkkoo woon. Te kër gii ci kees, sëñ bii wax na ne ndombay tànk yu bari defe naa ni fii lañ koy solale. Dañoo bëgg mu takkal ko suñ sëriñ bii, mu takkal ñu ko. Faal mën nga ko, ndax tey yaay seex sëñ Seex Jëmb Faal, yaa ko fi toogal. Bët bañ ko daan xool lañ lay xool, nañ daan waxeek moom la ñuy waxeek yow. Sëñ bi yal na fi yàgg ak i rakkam ak taalibe yi ak ñongo yi. Sëriñ bi nag sant na nag njaboot gi yëpp, sant ay rakkam yëpp, sant nag waa Kees, ndax taxawaay bu rafet la ñu def. Dongo yi dëkk fii ak yi fi dëkkul ñëpp ci waañ wi lañu fanaan. Te daa waxoon sëñ Seex Jëmb ne ko fii laa lay tàllal waañ, indi jur gi rey ko fii defal la ko, te noonu la def. Te loolu it nag da koy gërëmee waa Kees, ndax moo waxoon sëñ bi ne ko sëñ Modou Ablaye ne ko boo ñaanalee waa Kees ñu man ko, ndax sa ñoñoŋ fa. Kon nag Fall nii la liggéey bi demee. 100 yi sëñ Modou Ablaye waxoon mu ci cin yi, toftal yi mooy ndab yi ci tegu ak yi mu àndal. Kon nag ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér, te ñaanit sama borom yàggal leen fi yéen, te ñu yàgg leen fee fekk, te yàgg ànd ak liggéey bi ak yéen. Lu ci dëng ci man mii la, waaye sëriñ bi moom waxoon na ma kàddu yu raw lii sax. Waaye nag bu ñu xësee toog ci suñu kanamu kilifa, daanaka dañuy mel ni néew, duñu xam lu ñuy wax, duñu man lu dul lu ñu sëñ bi manal. Kon nag sëriñ baa ngi nii, waxoon na ni sama gàmmu ca njaareem ci gàmmu sëñ Seex Jëmb ci kees moo koy jagal. Bala maa wax sama gàmmu ci njaareem la mu bëgg dama koy def ba pare. Su ma ko defee ba ca kees ba noppi, leer na man dina baaxal sama gàmmu ca njaareem, te su ma ñaanalee ma dem gont njaareem. Foofu la toll te mu ngi nii. Faal ñaanal leen ko, ñaanal njaboot yi.
Ku waroon nuyoo rek.
Jërëjëf Fall.
Ndax sëñ moom bu kenn nuyoo yóbbaale mbooloo mi.
Addi yi toftalu la. Suñu mayee rek. Moom sëñ Lamine wax Fall kenn du dool dara. Waaye liggéey bi sëñ Dumbuya mii ak sëñ Magay ñoom dañ ci ay seede. Ak sëñ Badiane mii. Ah, sëñ Madické Badiane mii. Ndax sëriñ bi dañoo boole ak sëriñ bi. Boobu sëñ Modou Fallou Fall a ngi fi. Nuy gàmmoo fii. Bi sëñ Saliou yaa talaatee gàmmee soññee ko. Mu yónnee sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko ah kon dey mën nga gàmmoo Njaareem. Mais ndax sëñ Ablaye bi mu demee ba ak mag dab ko. Nii sëñ bi def tey nee daa toog Njaareem yeble. Moo tax bi ñu ma waxee dem sëñ bi daa yeble, may leen loolu day maam Cheikh Fall day dara am du asaar. Ndax sëñ Ablaye fii la daan gàmmoo, ñëpp xam gàmmu Thiès, waaye ba mu demee ba ca mujj ga Njaareem lay gàmmoo. Waaw, may leen kon Cheikh Fall lépp lu mu def noonu la. Ah, ma fay ànd nag ak daan sëriñ bi bi mu demee ba gàmmoo Njaareem, mu may boole sëñ Jili Kine ak sëñ Abdou Laat ak sëñ Cheikh Khady Gueye ak sëñ Maam Cheikh mi. Boobu sëñ Maam Cheikh mi sax moom jamono yi mi ngi woon njum ci alxuraan ci Yàlla dogal ñu koy defee fii ak Baye Saliou Diouf. Booba buñ mësaa defar fii ak ndawal ci kër sëñ bi, sëñ bi day wax ne sëñ Modou Fall day wax ne na dindi yóbbu kër sëñ Modou Ablaye, ci lañuy togg añ ñu barkeeloo ko. Ah, ñu dem ba jàgg sëñ Modou ne ma boo demetee Thiès, bu sama Baye Cheikh jëm nekkee, mu ne boo demetee Thiès na ngay togg di ko yóbbul, del togg di yóbbul sa Baye Cheikh jëm, dama laa boole ak moom. Waaw, lu jiitu loolu ca liggéeyu kër maam Cheikh Fall ga ca jannatu andi nañ fi añ, mënoo Cheikh jël añ bi nga yóbbu ko sa Baye Cheikh jëm tam ñaanal la. Booba ñaar dal yee dendo. Ah, nii nu koy def sëñ bi fekk sëñ Dumbee mii ak di fi fekk sëñ njaboot gi ñi sëñ Mëgey ba daaw mu xamal sëñ bi na ko dunoo bëgg nga ñaanal nu lan waxoon sëñ Modou Ablaye ne ko fee lañ ko fekk ci biir kees gi, ndax bu ko defee bu ñëwatee ah gileem sax ñu defar ko andil ko def fii waañ bi foo ko bëgg waañ wi def fa waañ wi. Sëriñ bi ne di ngeen ko man tey, di ngeen ko man ni ngeen ko bëggee, waaye jàpp naa ne tey defar nañ la man ñeenti nag wala juróomi nag, te nag wu si nekk taxawaayu gileem. Sëñ ji sëñ maam Cheikh mii defar nañ fi aw nag, sëñ ji soxna mi Kolle mii defar na fi aw nag ca Ndar Fall, sëñ Cheikh Say noonu fii, sëñ Lamine Thiam waañ wi nga xam ne Baye Mbaye Thiam di sama maam, waañu sëñ Ablaye Fall bi ma nekk fi waañu moo ko yoroon moom keroog bi sëñ Modou Ablaye bool dama Lamine na nga yor waañ wi, waañu woowu defar na fa ñaari nag. Waaw, ak li ci war a ànd lépp dama ko def ko ay tufe, ma ne ko buñ ko mos bu mun da ñàkk nañ xool ba soxna xorom yi dañuy toggee ndogu sëñ Bamba nañ koy toggee aju maam Cheikh Fall bii. Ma ne ko ndax maam Cheikh Ibra kenn du ko jox ko des, ndox du jox sëñ Bamba aw des, kon bu ko kenn jox ko des. Ma ne ko nag yéen la ngeen war a xewloo, na ngeen taal mën a mbaxal wala ngeen taal soom bi, wala sax ngeen far takk seen biir li ngeen yor ngeen jox ko Cheikh Ibra, ndax ñun moomun dara, amun dara, luñ moom maam Cheikh Fall ko moom, luñ am moo ko am, luñ xam moo ko xam. Moo tax ma ne njaboot gi bu naroon ñàkk sax damay bàyyi gàmmu Njaareem nga, bu ma toggalee sëriñ bi joxee sëriñ bi liggéey bi ñun gàmmu nañ, ndax ñun suñu sëriñ lañ joteel, suñu sëriñ nag moom moo xool comme joteel, waaye ñun sëñ Cheikh jëmm lañ joteel, mooy suñu Cheikh Ibrahima Fall moo ne fay ëllëg. Yow mi it Fall ñu ñaan nga yàgg fi ci barke Cheikh Moustapha Fall suñu maam ju baax joojee nga xam ne léegi laa wax ne bisub gàmmu ni ki tey la jëloon sëñ ku ñuy wax Baye Cheikh Aw ak Baye Cheikh Ndour togg ay añ comme ni ki añ yi jël sëñ Moudou Ablaye ne ko joo nga joxal ma ko sëñ Moustapha Fall dama addiya ba keroog mu fekk kër Cheikh Gueye keroog Baye Cheikh Ndour bi muy dem ne su ma amoon oto wala voiture dama ciy teg sëñ Moustapha sëñ Moudou Ablaye mii muy Moudou Moustapha mii, waaye kon c'est que aw ma oto aw ma voiture dama koy tungoom, da ko tungoom bañ kanam Cheikh Moudou Moustapha Fall mu wàcc ko ne ko sëñ Ablaye nee na Moustapha ngi nii sa Moustapha la, bu dundee yow la dundal, bu defee nee na yow la ko defal, waaye daal jox na la ko àddina, jox na la ko àllaaxira. Waaw, sëñ Moudou Ablaye nee na ma li ma jëlee foofa bi sama Moustapha Fall delloo ci boromam, waaye nee na sama Moustapha Fall Su ma saa tëdd ci néeg, maa tëdd ci bunt ba. Waaw, nee na balaa génn faaw ñu yeema ma génn ma jóg. Kon nag Fall ñi ngi yeesalaat ak njaboot gi sunu jàpp ci maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy lépp, mi nga xam ne fu dara nekk ci ndimbalam la fa nekkee, ndax moom la Sëñ Tuubaa joxoon kuddu gi muy séddale. Fall nag kon njaboot gaa ngi nii. La ma waxoon sa mag ju baax ji, li ma waxoon sa mag ju baax ji keroog rek ci bi yóbbu addi yi, ma ne ko xool leen ñu seen bët yërmande yi, waaw, te ngeen dimbale ñu. Addi yi nag mi ngi nii Fall. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf. Jërëjëf. Ñu ngi tuub kàddu yi nag, waruñoo toog ci kanamu sëñ bi di yëkkat suñuy kàddu ndax waruñu, waaye ni nga koy tuub Fall bu baax. Waaw.
Sëriñ bi ci jëfam. Waaw. Li mu wax kat lu am solo la, ndax moom li mu wax lépp ndigal rek la wax, ndax ndigal la wax te ndigal it moom la jëfee, ndax lii defu ko ci coobaree boppam. Ko ko war a sant mu war a jële ci moom ndigal, moo ko digaloon lii mu di ko def. Dégg nga li mu wax it, nee na su ko neexoon mën naa bañ a gàmmoo, ndax li ko sëriñ bi santoon ci sëriñam defal na ko ko, kon mënoon naa bañ a gàmmoo, te loolee di dëgg. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sëriñ Cheikh mii nga xam ni coonay màggal gi moo ko jàpp mënut egsi, mu yebal nu ñëw nekkal ko fi, matuñu ko sax, waaye nag ndigal la mënu fi bàyyi, moo nu fi tax a toog. Noo ngi ñaan nag ci barkeb Cheikh Ibrahima moomee nga xam ni mooy sëriñ Cheikh Jëmb, yàlla na leen yàlla taxawu, may leenu wér, guddal seenu fan, ba yéene ji ngeen am rek ci yoon seen yoonu maam yi, yàlla may leen kàttanu ngeen mën koy yeggale. Lii nag lii nga def nii nag moom rek mooy yoon wi. Moom daanaka fii ne mën naa na ni yéen a ngi ñaanal seen bopp, ndax yoon am yoon moom ku ca tege ci yoonu kër Cheikh Ibrahima di defee nii ngay defee, yaa ngi ñaanal sa bopp. Moom ku la ñaanal yaa ngi ñaanal sa bopp, ku la ñaanal yaa ngi ñaanal sa bopp. Te it yàlla nag ku ko nekkal mu nekkal la. Sëriñ bi it boo ko jàppee mu jàpp la, soo ko bàyyee mu bàyyi la. Noo jàppee sëriñ bi rek noonu la la sëriñ bi jàppee. Kon benn dong bu ci nekk ci noonu war naa xam digganteem ak sëriñ bi na mu ko toll, noonee mu ko toll rek na la ko sëriñ bi toll. Kon noo ngi ñaanal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanit lii yàlla na yàgg, ndax lii daal mbégte la. Ndax li tax muy mbégte mooy sa wayjur bu baax wa sam wayjuram da ngaa wax léegi ni da daan toog, da daan tëdd fu sëñ Moustapha Fall tëdd, fu mu fanaan ci néeg ci bunt bi lay tëdd, ba balaa sëñ bee génn faaw ñu yee ko mu door a jóg. Loolee nag mooy wéy. Am na sax yu ma ci xam yu ma mag waxoon, waaye yooyu foofu du ma fa yegg, moom damay bàyyi ba jeneen jamono des na ko wax ngeen dégg ko yéen ñëpp. Bu soobee Cheikh Modou Moussa, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaan suñu xol sedd na guy. Jëf ji rek moo seral xol, xam nga lu mu serale xol, dëggal gi ngeen dëggal yoon wi, lii ngeen di def nga xam ne suñ ko dee def yoon wi dana dox, loolu mooy li nu bégloo, ndax nii rek mooy doxal yoon wi, toppante rek te bañ a xeebante. Loolu mooy yoonu kër Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra moom moo fi ne, moo mat ba matal ñëpp, deretam lu ca laal rek mat na. Dégg nga wax bi? Kon na ni toppante te bañ a xeebante, te waxtu ne nag na ñuy wéy ci ndigal. Bu déggloo ndigal ba dégg ko nan koy jëfee, ndax noonu kon loolu rek la naam. Kon sëñ bi noo ngi leen di sant, ñu ngi lay gërëm. Yow it sa taxawaay rafet na, ndax ni nga war a taxawee noonu nga taxawee, ndax boo ko taxawuloon sa rakk yi topp sa ginnaaw te ngeen bokk sëñ Modou Ablaye, kon nii ñu la nangulee duñ la ko nangulee. Kon taxawaay bi yàlla na jëm kanam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, kàddu rafet na, taxawaay bi rafet na lool lool. Waaw kay Fall jege Fall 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 jege. Waaw kay Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Wax ji rek seere si ak jëf ji.
Waaw.
Mooy bi ma daataa àggal.
Waaw.
Doomi sëñ Modou Moustapha agsi na fekk si ko.
Waaw, Baye Mbacke, waaw.
Kon loolu moo lay xamal ni rek lépp dëgg la.
Waaw.
Lépp dëgg la.
Waaw, dëgg la. Ñoo ngi leen di ñaanal rek.
Amiin Fall.
Yéen a ngi ñaanal seen bopp ni ko sëñ bi waxee nag.
Waaw.
Kon yéen ku leen ñaanal ngeen ñaanal seen bopp. Ku leen ñaanal lu itam ngeen ñaanal seen bopp. Waaye dañ ci dolli ñaanuk sëñ bi nag. Kon sëñ baa ngi leen ñaanal. Waaw, ñoo ngi leen di sago itam nag. Di bég ci yéen fu ngeen toll itam, fu mu toll itam. Yàlla na leen Yàlla doole taxawu ba seen waajur wa li mu leen bàyyeel ngeen àggale ko fa mu bëggoon mu àgg fa ci yéen ci seen jëmm. Waaw, te mu yàgg lool nag, yàgg lool.
Kenn ku ci ne bu doxee na mu war a dox rek, yoon wi mel ni mu war a mel, ndax noo ko bokk.
Waaw. Jërëjëf Fall Ndiaga.
Kenn mënu cee beru dem ak la nga yor jëm fenn. Li ñuy boole lenn rek la, mooy ndigal li. Nan fexe ànd rek te fexe di toppante.
Jërëjëf baax Fall.
Jërë ngeen jëf.
Waaw.
Nangu leen ñaan.
Dama am gan buy door a yegg si goog, xam naa ni bëgg na cee sànni kàddu.
Waaw.
Muy bàyyi Alaaji Ibrahima Jam yi.